Wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'a al hajati, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati, wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsa al ghayati min jami'i al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloog ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaar yi ñëpp, te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye duñu fàtte yeneen sang yi ci dëkk bi, macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal ci sunu borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Mbokk yi, ñu ngi siyaar yi ñëpp, di siyaar yi, di nuyu ñëpp ni ñu ko waxe, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Seen émission Al Ilm wal Amal bi ngeen baaxoo siq ak nun ajjuma ju jot bu 10 waxtu jotee, incha Allahu danañu ànd ak yéen ba 10 waxtu ak benn tegal fanweeri minute. Dinañu doxal ci li nu waajal diiru waxtu, waaye bu 11 heures jotee, comme ni nu ko baaxoo, incha Allahu da ngeen am jàpp ndal ak ñu mën leen ubbil antenne bi, ngeen mën a dugg ci direct bi. Ku ne ak la la dugal, ki nga xam ne dafa am lu muy laaj, fa ahlan wa sahlan, waaye kii nga xam ne dafa bëgg contribuer ci li ñu doon waxit, loolu lu nu neex lay doon. Ni ngeen di fi ngeen numéro bi ngeen di jaare ba ngeen di dugg rek mooy serveur vocalu Jant bi, te ngeen miin ko: 88 628 13 37, 88 628 13 37. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, waaye ki leen nekkal ci xarala gi, fexe ba ngeen di jot ci sunu kàddu, mooy Serigne Abdoulaye Samb jëwriñ. Mbokk yi, ni ñuy ubbee sunu kàddoo tey ci kàttanu sunu boroom, gannaaw bu nu leen jégloo ci kàddu gi, danoo xaw a soj, macha Allah, danoo mënta ñàkk a teew rek, waaye kàddu gi mën naa bañ a mel nam doon mel, waaye ci kàttanu sunu boroom danañu jéem sunu kam kàttan. Ñi ngi yëkkati sunu kàddu kon di siyaare mbokk yu amoon nañ fi ay bis ci gannaaw, bis yoo xam ne bisu jullit yépp la, bisu communauté murid yépp la, waaye loo gis lu nekk dafa am ñu ko gën a jege. Ci weer wii nu nekk, ci muharram bi, ci 10 fan yi ci digg bi, ci lañ njabootu Sëriñ Mbàkke Buso daje woon di fàttaliku bis bu ñi ngi ci fàttaliku seen maam muy Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso, ku ne xam na cër bi ma ci am man, moom lañ ma tudde, moom lañ ma tuddee ak neneen nu ma mënoon a tudd it, mbokk la mu jege ci sama baay, kon am naa fa cër yu bari. Man mii maay ñetteelu turandoo wu Sëriñ Mbàkke Buso ci sama kër baay, kon loolu cër la, cër la boo xam ne macha Allahu kër gi yépp xam nan ko. Man mii ci ëpp la it maa ngi ko doon dox fu ma toll. Man naa ne Sëriñ Omar mii fi nekk rek, Yàlla na fi yàgg te Yàlla jàppale ko ci ay sumbam man ko yàggale, moom rek laa miine gut te xat-xat yi ma fekk moo tax, waaye ku ko fi masa nekkal damay wéy doxal mbokk gi ci moom. Depuis sëñ Mulaay mi nga xam ne ñoo bokkoon dëkk Njaaréem, waaw, dama fa daan dem en tant que doom, teraanga ju ne defal na ma ko, te booba tuut tànk la, gone gone gu ndaw la. Waaw, naka noonu bi ma demee ba gën a jëm ci magit, macha Allah, Ñi fi jaar ñëpp ci jataayu Sëñ Mbàkke bi, ku ci nekk daana wéyal dox mbokk gi ci yow sama kem kàttan. Waaye ci fan yu néew, ci bisub Sëñ Mbàkke boobu, lu ko soriwul dara, ci lañ doon fàttaliku maam Sëñ Afi fee ci Njaaréem. Maam Sëñ Afi Mbàkke moom maam Anta Njaay Mbàkke ak maam Mor Anta Sali. Bis bi nga xam ne moom itam moom la mbokk yi jàpp di ci daje, di ci doxal mbokk gi, di ci dox luy avanceel kër gi. Bis boobu ci fan yooyu la woon. Ñu ngi ciy siyaare sunu nijaay Sëriñ Saalix mi nga xam ne moo nekk ci bopp kër gi, waaye di siyaare mbokk yi fi nekk yépp ak noo fa mën a bokke rek. Ñu ngi jokk mbokk gi ngir jëmi sunu borom. Foofa la nu bokk, ndax sunu wayjuru jigéen fa la bokk. Kon cër ba nu am fee ca Gede, macha Allahu, am nanu bu ko ëpp wala bu ñu toll fee ca kër maam Sëñ Afe. Waaye bu fan yooyu, bu màggal yooyu jàllee, màggalu Daaru Xuddus moom itam ci fukkeelu fan yi ci digg bi, ci yi ci digg Muharram, xam nga weer wu ne yetti fukk ko ci am. Ñetti màggal yi ma wax yépp, muy màggalu Sëñ Mbàkke Buso ak màggalu maam Sëñ Afiya ak màggalu Daarul Xuddus. Màggalu Daarul Xuddus nga xam ne moom itam Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Sëñ Mudu Mustafaa moo ko njëkk a tàmbali, moo ko njëkk a wuutu ci kër gi, ci famille bi, ci tariqa bi. Moom moo ko tàmbali woon, macha Allahu. Booba ba léegi ñoom ñi ngi koy dundal. Ku fi mas a nekk ku ne te jiite kër gi, benn taxawaay bi nga ci taxaw. Moom it mu dëppook isruna muharram, 20eelu fan bi ci weeru muharram, moom la ñuy màggal, ndax ca guddi ga, ca guddi bis booba, ca lañ indi woon Sëñ Tuubaa fii ci jumaa ji. Kon màggal yépp ni mu amee illa, defe naa màggalu Sëñ Mbàkke Buso gi ak demam Màkka la ñuy màggal. Màggalu maam Sëñ Afe gi, ba ko Sëñ Tuubaa wooyee jox ko ndigalul muy jiite ca jàkka ja ba gàmmu, yaakaar naa ne bis boobu la ñuy màggal ñoom itam. Waaye isruna muharram bii, indi gi ñu indi Sëñ Tuubaa fii ci jumaam ji, bis boobu la ñuy màggal. Kon màggal yooyu yépp, màggal gu ci nekk, am nañu ci cër bu rëy, bu nu ñor, bu nu yitteel, boo xam ne lu nu ci def rek kenn du ne lu tax. Loolu moo tax Yàlla dogal na, defe naa ñaari jataay ngi nii jotuñu woon a ñëw fii ci barab bi, jotuñu woon a toog fii ndax ay, ni ma ko waxee léegi, ay yitte. Waaye bis yooyu, bis bu ci nekk waroon nañ caa def jataay, toog ci waxtaan ci jëmm jooja ak ca yu bare bari yoo xam ne mënees na ko wax ci lu jëm ci ñooñ yi, ñu tedd ñooñ yi. Waaye ñu ngi ñaan ci sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu taxaw ñu ci seen barke, te gën noo taxaw moom Yàlla, gën noo xiir ci boppam, sàmmal na sunu ngor, sàmmal na sunu diine, taxawun ba bis bu nuy dem di fekk mag ñooña, ñu yóbbaale ngërëmul Yàlla. Mbokk yi, jataayub tey bi indi leen fi luy tolloog ñetti laaj ak benn taxaw seetlu. Ñetti laaj lañu fi indi ak benn taxaw seetlu. Li ma bëggoon nag mooy ma tàmbalee ci taxaw seetlu bi. Taxaw seetlu bi maa ngi ko jëmale ci daara ak nañu koy saytoo. Daara fii ci Sénégal, daara yi démb ak daara yi tey. Daara yi démb muy ñi nga xam ne ñi ngi woon ci daara yi lañ jànge, maanaam lu weesu 50 at ci gannaaw, ñooña mën nañ leen tudde dongay démb. Seen daara ye mën nañ leen a tudde daara yi démb. Boo deltoo gannaaw 50 at ci gannaaw, ku ne xam na ne la doon daara wuute na lool ak daaray tey.
Donte daara toujours day nekk yaari ñaari lum néew néew, mën nañ ko def ñaari xaaj: daara joo xam ne dafa nekk ca melokaanu démb wa, ak daara joo xam ne mi ngi soppi ay mbiram di ko dëppale ak jamono, ca jàngin wa, ca nekkin wa. Loolu naka jekk day am lu mu néew néew ñaari xeeti daara yoo xam ne dafa am joo xam ne dafa des ca melokaanu démb wa, nga xam ne la cay soppi ko du bari. Waaye am na daara yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu di soppi seenu doxaliin, dëppale ko ak jamono ji. Daara yi démb, man mën naa wax ci daara yi démb, ndax mën naa ne ci daara yi démb laa jànge, parce que bu ma la limalee daara yi ma njëkk a jaar, da nga xam ne daara yooyu daara yi démb, ndax li may wax mat na 50 at. Man bi ma sama baay dalalee alxuraan, defuma fa at, mu yóbbu ma kër sëñ Mor May Siise bi ci njaareem, waaye yàgguma fa ndax jege gu kër yi jege, may dem ca kër ga ak a ñëw, soxna si di fa yónnee ay xéewal. Moo tax sëriñ bi xam ne kii ku ko bàyyi fii du fi mën a jàng, mu yóbbu ma jox ma ku ñu wax sëñ Asaasi, yàlla na ko Yàlla yokk leer. Sëñ Asaasi booba nekkul Belel, booba ñëwagul Ndindi, booba ma nga Gëjee ji, daara bu ñuy wax Gëjee ji. Gëjee ji ab dëkk la boo xam ne mi ngi fii ci boori Njurul, xëy na mën nañoo sore, mais ci gox boobu la nekk. Parce que naa ko fee laaj, ñu ne ma léegi dëkk ba xam naa ne bu amee it, ndax bañ fay nekk ñun ay kër yu néew a néew la woon. Am na kilifa yu ma fa dajeeloon ñoo xam ne fi ñu nii maanaam ci kilifa yu mag yi lan bokk. Ku ma ci dégg da nga xam ne ndax man at ma sëñ Asa jógee Gëjee ji ñëw Ndindi, at mooma ca donga ya laa bokk. Donga ya nga xam ne seenu dëgër ak gutoon ci ñuy mën a dox, ñun te ñu duggoon ci rapide ba ca laa bokkoon. Waaye yàggul Ndindi, gannaaw bi lañ la fa jóge dem Touba Belel. Waaye sëñ Asa man ba ma fay dem booba Gëjee ji gii la nekkoon. Yaakaar naa ne boobaak léegi ëpp na 50 ans, ëpp na ko, waaw, wala ëpp na ko daal, ëpp na ko. Kon daaray démb war naa cee mën a wax lu néew néew. Man la ma dund, nga xam ne gis naa, dund naa ci daara ju mel noonu, nekk naa fa, gis fa yu bari yoo xam ne daana am ci daara yi démb. Ndax mag ñooñu ñoom nañ doon jàngale alxuraan, jàngale alxuraan mu gaaw te metti lañ doon jàngal. Duñ may ki ñuy jàngal dara lu néew ak a bari, luy nuroog jàmm doo ko fa am. Njàngum guddi, njàngum bëccëg, moo tax da daan bari xale yu daw, ndax lañ leen di teg mooy diis, lañ leen di teg mooy diis. Jamono jooju wax, képp ku ci nekkoon ci daaray alxuraan ju ñu xam, daaray alxuraan ju daan def ay résultat, da nga xam ne jamono yooyu daara mi gënoon na metti. Jamono yooya li ñuy wax jéng du dara. Daara joo dem da nga fa gis ay jéng yu bari yu wekki. Léeg-léeg ñu woon la jéng ne la jéng bi jéng nañ ci sëñ diw. Loola jamono jooja la woon. Am na sax lu gën a metti jéng loo xam ne ca daara yu njëkkee daana fa am. Donga bi nga xam ne dafa dem a dem ba ab jéng mënul ci moom dara, am na lu ñuy tudde kutum. Kutum, donga bi gën a të, nga xam ne yombut a téye, jéng nañ ko ba tàyyi, jekk-jekk gis mu sànni jéng ba fenn daal dem, kooku la ñuy kutum. Kutum ab bantu dattu garab la ñuy jël, wala bant bu diis, daal di bënn digg bi, def fa ak weñ, wutal ko ay tëjukaay, dugal ñaari tànki xale boobu ci biir weñ gi, nga xam ne xale ba mënul fexe fexe ba buuseloo bant bi, ndax bant ba day diis. Yaakaar naa ne ñu ko fàttaliku xam nañ li may wax, ndax amoon na ci daara yi, amoon na ci daara yi. Kutum moo gën a metti jéng, gën koo tar. Waaye booba ña doon jàngale ñëpp maase woon nañ gëm ne alxuraan moom du yomb, dafa war mënta ñàkk jafe. Te it kiñ koy jàngal, lépp lu war a mën a tax mu mokkal dañ ko war a def. Jamono jooju ma lay wax, nga xam ne kutum amoon na, jéng bari lool, daara joo dem fekk ñu wékk fa jéng yu bari. Am sax jéng yoo xam ne sëriñ daara ba du ko jënd. Waajur wi am doomam joo xam ne nangu wut a jàng, mooy jënd ab jéng ca fa ko soob, def ko ci poosam, ñëw ba ci daara ji, mu dem fekk doomam mu toog di jàng, mu jéng ko ba noppi jël caabi ja yóbbuwaat ñibbi këram. Caabi ja ñuy tëje xomb la, du ko fa bàyyi, da koy yóbbuwaat këram. Loolu waajur def na ko ba tàyyi, waajur def na loolu ba tàyyi. Mën naa laa limal fii ay tur yu bari, waaye loolu taxuloo jóg, loolu it amul njariñ. En tout cas ku dégg li may wax te fàttali ko dara ci daaray démb, xam nga ne amoon na lu gën a metti jéng, muy kutum. Dañ ko daan def ay ab dong, dong bi gën a të, nga xam ne jéng nañ ko ba tàyyi, mu tëji jéng bi dem yootaan ko, dañ ko daan kutum. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne xomb, ndax lu mën a xew xomb lañ koy tëje. Xomb liy tëj jéng bi moom la ñuy tëje kutum bi rek. Du tere am na dongo yoo xam ne rëcc nañ ci kutum. Waaye mbokk yi, booba loolu amoon na. Sëriñ daara yi ko doon def wooye fan na ci ñoom, ndax waajur yéen ko seqaloon. Nee naa la ñu ci bari ñoo daan jéngal seen doom seen bopp, yóbbu caabi ja, yóbbaale ko seen kër, duñ ko bàyyi sax ca daara ja. Nga xam ne day dem ba yëg na doomam mokkal na wala wàcc na wala léegi xel mi ngi ci jàng, mu doog a ñëw nag tijji ko. Jamono jooja loolu dafa bari woon. Beneen xew-xew pour waxal ne la waajur yi mësuñoo am jafe-jafe ci jéng yooyu ak kutum yooyu ak yu metti yooyu ñu teg seen doom ngir ñu mokkal alxuraan, ngir ñu mën alxuraan. Xam naa benn daara boo xam ne li may bëgg a nettali, ñu bari buñ ko déggee du ñàkk am ca ñu xamoon xew-xew boobu. Am na ci sëriñ daara bu amoon tur boo xam ne ab donga faatu na ci ay yoxoom, moo xam da ko doon duma yar ba dal fu mu wërta dal. En tout cas ab donga faatu na ci ay yoxoom. Ba mu yónnee ñu yëgal ko baayam, baayam dafa joxe ndigal ci nañ ko waajal, maa ngi ñëw léegi, foofu lañ koy denc. Waaye ba muy dem dafa yóbbaale rakkam, rakkam ju góor. Kii ñu woo ko ne ko faatu na, rakkam ju góor ba muy dem ca dëj ba da ko yóbbaale, ba mu demee bàyyee ko ca daara ja. Xam nga ne kooku de, wax dëgg Yàlla, ak doom ni mu neexe, nga jox ko nit mu koy jàngal, ñu woola ne la faatu na, ah, dara ci naqar wala tiis tiis yëgoo ko, xanaa ba ngay dem ca dëjub sa doom jooji nga yóbbaale rakkam ngir mu jël palaasam ca daara ja. Booba liggéey bi gënoon naa yomb. Waaw, jéng yaag, kutum yaag, mbugal yu metti yaag, tumuranke gaag, képp ku jaar ci daara yi jamono yi ma lay wax, dañ nga fa loo xam ne doo ko nettali. Même lekk ga booba yalwaani taxuta am loo lekk. Yalwaani jamono jooju, yalwaani taxuta am loo lekk. Boo yalwaane daanaka ay ñamaatu, ay lekkaat, ay yu ñàkk solo lañ lay jox, ndax boobu doole bariwut, boobu dund bi yombut. Kër gu nekk lañ fay togg, buñ noppee dañuy ñidd ndab ya. Jamono jii ma lay wax, jël sa bool wala sa pot dugg dëkk bi yalwaani taxul nga am loo lekk. Léegi nag macha Allah, boo yalwaanee da nga am loo lekk. Te it daara yi démb daal noonu la meloon, noonu la meloon. Te ki ko nettali moo ko dund. Xam nga ne moos ku nekkoon géej ji gis nañu asaasi, xam nga daara yi démb noonu la meloon. Daara yu baree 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 bare yooyu dégg fii ci réew mi, même daara yi nga xam ne dañoo am cosaan, noonu rek la mettee woon, noonu la fa lekk jafe woon, njàng ma noonu la mettee woon.
Sëñ daara bu la gën a mën a ñàkk caaxaan, gën laa mën a sonal xale ngir mu jàng, dañuy jàpp ne bii sëñ daara moo baax, bii jàngale kat doxaan moo baax. Booba ak mën a jàngale daanaka mooy ak mën a mettital, nga xam ne dara ci maslaa doo ko am. Da ngay jàpp ne kii liñ bëgg mu am, liñ bëgg ci moom, diir bu gàtt ci lay am wala dootu am. Loolu moo tax diggante boobu nag lépp luñ jàpp ne dana tax mu ànd ak ñoom ci lii ñu ko bëggal, dañ koy def. Mbokk yi, at yooyu ma lay wax, at yooyu ma lay wax, ndax ba sëñ Asaay jóge géejee ji di dem Ndindi, booba sëñ Falloo fa nekk. Man foofa laa njëkk nuyoo sëñ Fall, ànd ak nangam ci ay donga, mu laaj ñu tariloo ñu ba noppi jël weccet boole nu ko. Loolu yàgg na, loolu def nay fan. Pour wax la ne la 50 at moom macha allahu, manes naa jàpp ne ak jamono war na cee mën a soppiku. Léegi nag ma dugal ab laaj: ndax daaray démb yooyu nooni sunu way jur yooyu yore woon seeni daara, noonu ñu doon doxalee doomi jaamu dañu leen di andil, ndax ba léegi manes na ne doxalee ak doomi jamono ji? Loolu ab laaj la, ab laaj la boo xam ne ñépp laa koy laaj. Buñ ubbee antenne bi, ku bëgg a dugg mën ngaa dugg wax sa xalaat. Bu ñu noppee it, képp ku ma woo ñu waxtaan ci, ndax ñu déggante ci. Ndax it nag daara moom ci aaday réew mi la bokk, yàgg na fi. Sun mag ñi ngay dégg ñépp ci daara yi lañ jaar, ci daara yi lañ jànge. École yi yàggu fi tey, bëriwut ba léegi sax, bëriwut, matalewul ñëpp. Am na foo xam ne boo fa yeggee doo gis école boo jànge, donte mi ngi wàññi ko, mi ngi tane ah, waaye sun mag ñi ñépp ci daara yi lañ jànge. Kon daara yàgg na fi. Waaye ndax daara yooyee ca temps yooyee, ndax ba léegi ña donn daara ya, na di doom ca sëñ mag ba, nañu di ay sëtam, nañu di jarbaatam, nañu di taalibam, ndax mën nañoo continuer liggéey na sëñ boobu doon liggéey ba léegi? Loolu laay laaj. Man nag li ma jàpp mooy li dafa war a soppiku, dafa war a soppiku, dafa war a changer. Ndax nee naa la bu njëkk yooyu yi fi doon xew yépp ci daara yi, bu njëkk daana xew te kenn daawu ko dégg kenn. Daara jooju ma la fi tuddoon ak daara yi ja nekkoon ca jamono yépp amoon nay jéng. Am na ci daara yu amoon lu raw jéng, am na ci daara yu amoon lu raw jéng. Waaye jamono jiiru nekk, coow yi nga fiy dégg ay sëñ daara di ko am ci lu jëm ci jéng, doonul ne waajur yaa leen di boole wala ñeneen. Benn waaye la bu gis rek ku ñu jéng ci kër gi wala ci buntu kër gi. Mbokk mi mu daloon njaareem, ab xale buñ jéng la, muy faral di génn ci buntu daara ji di toog. Bu ñu jàngut mu doxa doxa dox ba ñëw ci buntu daara ji toog. Am benn waaye bu ko fa romb, ñu jéng ko, mu dem am ñum ko booleel. Ñam ko booleel it am nañ fu ñu sukkandiku, ndax am na lu waaye fi ne yoo xam ne am na fu mu am na yum tere. Sëriñ daara bi fi amoon jafe-jafe njaareem, wala ba ko benn ci ya ko fa masoon a am, doonut ne xale bañ jéngoon waajuram la wala ku bokk ak moom dara. Sàmba sura bali la bu fa romb gis xale buñ jéng fii, mu dem kalaame ko, ñu yëkkati ko def ko scandale ba sëñ ba mujj bu mujj am cay jafe-jafe. Kon ma gis ne gannaaw lépp a ngi dox, lépp mi ngi dox, war nañoo nangu nag daara yi dox, daara yi dox. Am na coow yoo xam ne dara jëru, te it la muy jariñ, yaakaar naa ne la muy yàq moo ko ëpp.
Man jàpp ma ne na nit doon jénge nit at yooye génn ci, wala mu def ko lu raw jéng génn ci, wala mu di ko jëflante ak i dongam génn ci, jamono ji ku ko def góoman danga ci génn. Te it yàq sa liggéey dong la ñuy def, yàq sa liggéey. Te it nag man ma gis ci yeneen nag, man jàpp naa ne suñ bàyyeeg suñ maam yi nañ doon jàngalee, moo xam nañuy jàngale alxuraan, moo xam nañuy jàngale xam-xam, moo xam nañuy yare seeni gone, ñun war nañ ci am nag amélioration ak yokk ak soppeeku, ah, ndax lépp a ngi yokk, lépp a ngi soppeeku, xam-xam a ngi yokk, te loo def defaat ko war a mën a xam yoon yu gën a gaaw yoo koy jaare. Loo def defaat ko war a mën a xam yoon yu gën a gaaw, yoon yu gën a xereñ yoo ko mën a jaare. Waaye dëkk ci def lenn ci wenn defin wi, genn anam gi, loolu ak ñàkk xalaat lay nuru, te xel xalaat lay jëriñ. Bu fekkee ci buntub laabirante rek la, man daal maa ngi laabire ñi nga xam ne ñépp dañuy liggéey ak i gone, ndax jamono jii li mën a dugal nit ci coow dafa bari, li mën a yàqal nit ab liggéeyam dafa bari. Sayaatinul ins dafa mel ni ñoo ëpp léegi sayaatinul jinni. Seytaane yi ne ci dëkk bi ami nopp ni nu ami dàll, di xëy di solo di génn, dañoo bari, dañoo bari. Da ngay yore sa daara di jàngale, yaa xam nooy jàngale, da ngay fayeeku wala da ngay liggéey rek ngir Yàlla, na ko mag ña doon defe. Waaye am koo xam ne ma nga ca sa wet, jëriñu la dara, doomam nekku fa, yoonam nekkul ci sab liggéey, waaye lépp lu mu fi gis loo xam ne nuru nag luy nuroog luy xaw a sonal gone rek, mu daal di jaare ca fa mu war a jaare, dem ca ña nga xam ne ñoo yëngutu ca yooya, mu jaral ko, bu ko jaralee wut ay image yóbbu ko, dana leen ko jox. Ndax kooku may wax, ab image la jël, xale bu ñu jéng bu taxaw ci buntu daara, yor aliwam, ay tànkam ñu kii ko, image bi dugal nañ ko ci Facebook bi, ñëpp gisoon nañ ka ko def, yoonam nekku ci, mësta dugg ca daara ja, mësu leen a indil desu añ wala desu reer, waaye da leen a yéenewul jàmm rek. Léegi nag gannaaw yow fii nit mën na fee jaar ba yàqal la, yow yaa war a mën a am xelum buntu yooye nga sakkal ko sa bopp, buntu yooye nga sakkal ko sa bopp. Normalement bu fekkente ne yow am nga ñoo xam ne gis nga ne kii mënees koo ñàkk jéng, te jéng gi ay waajuram ànd na ci, war ngaa mën a fexe ba keneen ku ci yoonam nekkut du ci jaare ba lay yàqal sa liggéey, ba yóbbu saw tur foo xam ne mënoon na fa bañ a yegg. Yaa xam noo koy doxale. Ah, daaray Kokki jeekee dégg naa ba ñuy doog a tàmbali jéng, ki ñuy jéng dañ koy tëj, dañ koy tëj. Xam nga ki ñu tëj moom kenn du ko gis, te it danañ ko fa fekk ak lekk, am na ku koy jàngal. Maanaam ñañu jéng fa ñuy jàngee bokkut ak ñañu jéngut fa ñuy jàngale. Dégg naa noonu laa dégg ñu ne ay jamono buñ demee bay téye ab xale, fañ koy téye barab lay doon boo xam ne maanaam ñëpp duñ fa yegg, ñëpp duñ fa yegg. Xam nga fu ñëpp yeggut, nga xam ne ñi fay dugg dañ leen di tànn, te ñun war a dugg, te it ñun rafet njort ci ñoom lay doon. Kenn du fa jël image boo warta jël di ko génne. Waaye bu fekkente ne yow da ngaa bëgg na ci jamono ji lu nekk ak jamono ji ni mu baree ay yëf, ah, nga bëgg a def lu toll ni jéng nit ak coow yi ni mu ci baree ak droit de l'enfant yi ñuy wax ak organisme yi nga xam ne dañuy liggéey ci yooyu, ñu leen di jox xaalis bu bari, yooyu yëpp sóoraale woo leen, jéng xale bu nag bàyyi ko muy ne ci mbedd yi. Loolu wax dëgg Yàlla man jàpp ma ne kuy xalaat dana ko def. Kon war nañoo laabire suñ biir, waxtaanaat, fexe ba yow mi nga xam ne yaa yor xale yi di ci liggéey, muy liggéey bu mette mette mette, nga xam ne ñu koy def Yàlla rek tax ñu koy def. Même ñi nga dégg ñu ne dañuy fayee ko it, fayee ko daanaka yor daara ja dong la man, waaye daara mënees ci jële xaalis booy defee dara, ndax fere moo bari. Gis nga internat yi bi muy doog a xew, ñu bari daw nañ ubbi, mais ñi ci ëpp tëjaat nañ, ña ci doon wut alal ñépp tëjaat nañ. Fi ne ñiy des rek mooy ñi nga xam ne daaray mbooloo la, Nga xam ne ku ne da ngay jël sa dara def ci. Donga yee dañuy ña fa nekk dañuy fay, ñu jël ay jàngalkat yu mën a jàng di leen saytu, waaye terewut borom barke ya nga xam ne, borom alal ya nga xam ne ñoo ubbi woon daara ja, seeni asaka lépp léegi ca daara ja lañ koy yemale. Nga xam ne bu doon fay ga dong, daara ja du dem. Léegi nag, waaye terewut am na ñoo xam ne ñi ngi ubbi seeni gët di xool fu ñu gisee loo xam ne mën nañ caa jaare pour siiwal la, pour yàq sa der rek, danañ fa jaar. Loolu nag gannaaw moo xew léegi ci dëkk bi, ñii yëngatu ci alxuraan war nañ ko xam ñoom itam, tey la jël seeni matukaay, tey la jël seeni matukaay. Ah, xanaa ku am daara ju ku am ku dajale ay gone ci barab, ni ma ko waxee, war ngaa fexe ba ñi nga xam ne dañoo nekk ay cas spécial. Ah, weesu wut koo xam ne dañ koo jéng, nga xam ne mënta dem, kuñ jéng, ah, kooka waruñu koo bàyyi muy balaak ci mbedd yi, gaa yi di jëli photom di ko dugal ci internet bi. Ah, bu ko defee dañuy toog ba yàgg rek, ay ndaw ñëw fa daal di jël sëñ daara ba yóbbu. Dañoo waroon a fexe ba loola ku ko bëgg it doo am, doo ko man, ndax doo am foo ko jaare. Buñ jëloon xale bi nga xam ne daa mel noo xam ne bokkut ak ñi ñëpp mel, ñu denc ko barab di ko jàngal ba kere ñu koy yewi wala ba kere muy mokkal. Loolu lu yomboon la buñ ko mënoon def, waaye jéngi xale bu nag bàyyi leen ci daara ji ñuy tëbaka dal, buñ jàngul ñu génn ci mbedd mi toog, ku fa jaar jël seeni image dugal fu leen neex. Loolu mbokk yi, maanaam dafa mel ni ku àndut ak xelam moo koy def. Loolu jaaduwut, loolu jékkut. Waaw, dañoo war a ñëwaat jéem a jàng jamono ji ne, jéem a seet yi jamono laaj. Dañoo war a jël yi jamono laaj nga xam ne mënees su ko ñàkk boole ci sunu nekkin, ci sunu liggéeyin, ñu boole ko. Waxuma la daara, mais sa doom yi nga jur, sa doom yi ne sa kër, nekk sa kër rek, wala sa soxna si nga xam ne yaa am kilifteef ci moom, am na fooy yegg ak moom, dootoo ko def, danañ la yàqal, danañ la yàqal. Xam nga léegi xeetu nit yëpp am nañ ay droit. Groupe social boo fa gis rek am na mbootaay goo xam ne ñoom lay xeexal. Waaw, am na noo xam ne boo ne siqee ak sa soxna, mën nañ laa mënoñu ñëw sa kër jël si la. Am na noo xam ne boo ne fekk sax, bu njëkk loolu daawul am. Bu njëkk da nga daan gis ko tàng ko xam ne day jàpp doomam dóor ko ba mu am nu mu demee, waaye dara du mujj fenn. Boobu amu fi, mbooloo yi fi am léegi amutoon. Waaye fii nu toll nii am na yoo xam ne ku koy def, bu sab liggéey yàqoo, bu la coow toppee, daanaka yaa ko yóbbee sa bopp. Foofu nag la wax ji nekk, wax ji foofu la nekk. Dana war a duggaat suñu néegu anaman, waxtaan ci suñu biir. Waaw, normalement njàngale mi alxuraan ni mu yàgg ci réew ak xeetu nit yi mokk la, ah, ku amum xel bay tuuru mokkal na fi alxuraan. Koo xam ne am xelam demewut noona, mokkalal nañ ko. Daara jofe am na ñu fa mokkal ñoo xam ne xereñu sëriñ ba moo tax ñu mokkal, waaye du seenum xel. Waaye da lay jàngal, di la teelu, boole ko di defi pexe, di la defal kiis, nga dem ba yàgg nga ubbeeku. Loolu am na fi. Léegi nag war nañoo fexe nag ba améliorer yooyu, yokk ko, yokk ko. Te man daal bu ma sañoon, lépp luy indil daara coow, rawatina coow loo xam ne amul njariñ, ñu fexe ba éviter ko, ñu fexe ba éviter ko. Fii nu toll nii daal, du ma ne nañ bàyyi jéng, waaye nañ ko wàññi, nañ ko wàññi. Te kuñ dem ba yegg ak yow foofu it, nañ fexe ba bu la kenn gis bay jël sa image di ko tasaare, parce que seytaane yaa ngi fi, yàqkat yaa ngi fi, loolu dong la ñuy xool. Te léegi photo dafa yomb, photo léegi jërul ngay dem di jële benn photographe. Sa téléphone bi ngay yóotu, koo bëgg am image am daal di koy jël yóbbu. Ñu bare bare coow topp na leen, ke leen yóbbee coow la xamuñu ko ñoom. Ku fa romb la ak photom rek yóbbu.
Mbokk yi, jamono ja nga daan jéng doomi jaamur mu dem ba mokkal Alxuraan nga dindi jéngam, wala jamono ja nga daan jënd jéng dem ca daara ja fekk sa doom fam toog nga jéngu ko yóbbu caabi ji sa kër, du jamono ji. Jamono ja nga daan yor ab xale di ko jàngal, di ko jàngal muy daw ak a defi pexem bañ jàng lool, nga jéng muy dindi jéng bi di sànni, ngay wëriwaat ba mujj nga jël ab bant bënn ko dugal ci tànk yi, wut loo ko tëje kutum. Du jamono ji, du jamono ji de. Jamono ja nga daan jéng ab xale ba nag bàyyi ko muy kërëj kërëj yi ci koñ bi, di dugg ci kër yi, di toog ci mbedd yi, du jamono ji, du jamono ji. Boo mënta ñàkk jéng sab xale it, fexeel ba bu kenn mën a am image. Man daal loolu laa gis, ndax coow yu bari yuy jóg mënoon naa ñàkk bu fekkonte ne yitte jan ko waroon a jox, jox nañ ko ko, ndax loolu nag mënta tuuti. Xam nga jamono jii ni ci coow yombe ak association yi fi am di liggéey ci yoo xam ne ay nit a toog ba xalaat ko, gëm ko, def ci xaalis bu baree bari, am ñu jóg ñu leen cay fay, jox leen ci ay woto ñuy wër di. Jamono ji yooyu dafa bari. Fi mu ne daal ku yebu na ngay yare, na ngay nekk ak sa njaboot, na ngay nekk ak say gone ña ngay liggéeyal. Ku yebu seetaat, parce que boo bëggee na sa baay ak sa maam nañ yore woon seen kër, nañ yore woon seen daara, nga bëgg ko yore ci jamono jii, boo moytuwul doo way suy gàllankoor, gàllankoor yoo xam ne mënoon naa ñàkk. Daanaka dañuy jàpp ne yaa ko yóbbu sa bopp. Lu ñu mën a waxante ci suñ biir nag lu dul lii yokk joote lay doon rek. Bu fi amee discours bu ne da nga ko dégg, bu fi amee yu mel noonu ba mu amee njaareem, discours bu ne déggoon ko, feneen fu mu fi am discours ba da nga koy dégg. Waaye daal waxtaanaat lañ war a def, waxtaanaat, fexe ba ñu fexe ba xam ne gone gi ni nga ko mage, ëppi ko expérience, war ngaa mën a fexe ba bu fekkee yow am nga genn xereñ, war ngaa mën a fexe ba bëgguloo ko lu mu bañ, wala nga bañ loo ko lu mu bëgg. Ki dem ba war a mën a jàngal xale bi, war ngaa fekk muy ku bañ jàng, nga fexe ba bëggloo ko jàng. Man ci jamono yooyu may la wax, am na benn kilifa boo xam ne doomam dafa dawoon, kilifa goo xam ne ci kilifa yi diine yi Sénégal la bokk, yore daara ju mag di jàngale, ñu bare bari jaar këram. Moom ci boppam la doomam daw, waaye ba mu dawee daanaka nañ ko doon seete sax da ngay xaw a yëg ne moom daal bëggul xale bi ñëwaat, ndax da caa deful benn coono bu rëy bi, da ko maanaam benn genn rëyal gi noonu ak lenn coow li fekku ko ci. Am na daal ñum ko wax bu waxtu sàngam jotee ñu dem barab sàngam, ndax lee bu njëkk am na gone yi daan daje ay heure. Par exemple léegi boo dee xale bu réer da nga dem garage, da nga dem ci yenn barab yi ay marché ak yu mel noonu, wala bu dee ajjuma nga dem ca jumaa yu mag yi, ndax dañ fay dem di yalwaane. Boo dee seet xale bu réer am na ay heure ak ay lieu, ay barab yoo xam ne da nga fay faral di fréquenter di ko xoolaale. Am na ay jamono yu yàgg ci gannaaw, mbaar mii nekkoon buntu kër Sëñ Fallu, ñaare fu ab xale réere fii ci Sénégal, léeg-léeg dana bala ñoo tële danañ fa ñëw ay yoon, ñëw fa guddi, ñëw fa bëccëg. Am na ñu fa daan fanaan, faaw da nga fa ñëw guddi xool leen ba xam ki ngay seet bokku ci am déet. Ba léegi am nay jamono ci dëkk bi ay barab yoo xam ne boo dee seet ku réer, muy mag muy gone, boo dee seet barab yi bala ngaa jeexal mën nga koo gis. Waaye moom daal réeru doomam jooji sonalu ko, wala bu ko sonalee it fesalu ko. Ndek xale ba doomam jooji réer na luy tolloog nangami weer, daanaka jege na at, waaye daa jekki-jekki rek am ku ko gis ci barab, daa di jàpp ci loxo bi indi ko. Bi mu ko indee ci baayam, baayam xasu ko, dóoru ko, Njàng ma nga xam ne moom la bañoon sax, njàng ma sax maanaam solo la tudd, da koo bàyyi ci kër gi rek, waxu ko dara, da ko bàyyi ci kër gi rek muy fo. Bu nit ñi jàng it moom da koy bàyyi rek muy def li ko neex. Bàyyi na ko fa daanaka lu toll ni diggante bu mu réeroon. Waaye ba mu ko bàyyee bàyyi bàyyi ba muy yàgg, ba nga xam ne moom jàpp na ne xanaa dañoo amatul yitte ci moom wala dañ ko ngërte jàngal. Benn bis la ko woo, wax ak moom kàddu yu néew, mu daal di fay jóge mel ni kuñ bindaat, daal di soppiku. Nga xam ne kooku bàyyam am xel la ko jaay, am xel xamal na ko ne ko sonal la taxul ñu lay jàngal, yoon wi ñu lay teg bëgg nga son taxul. Ndax ba mu dawee ba mu ñëw da ko bàyyi ci kër gi, jàngulootu ko, deflootu ko dara. Ba mu yàgg mu doog ko woo, tàmbali waxtaan ak moom, mu ne ko bëgg na maa jàng, mu daal koy boolewaat ak ña koy jàngal. Mu jeex, mu jeex. Dóoruñu ko, xasuñu ko, defuluñ ko lenn lu muy fàttali. Léegi nag bu fekkente ne xale bi réer na, mu wóor ko ne bu ñëwee danañ ko mbugal, ah kooku it nag wax dëgg Yàlla bu mënee demaat day demaat. Ah bu dee ku mel ni man nga xam ne yaakaar na ne yëpp dóor la rek ak jaay xadar, kooku daanaka wërta mën a jàngale. Kon war nañoo seetaat ni ñuy nekk ci daara yi, ni ñuy yore daara ji, ni ñuy jaxasoo gone yi ak ni ñuy liggéey ak ñoom. Nit ki boo ko magee ba war a mën a doon baayam, yàgg ci daara ji, jàngal ci ñu baree bari, beneen xale bu ñu waat nu man di mel, war nga ko mën a jàng ci fan yu néew ba xam foo koy classé. Am na xale yoo xam ne laaju ñu nga leen di fitnaal, ay bañkat, boo leen fitnaalee da nga leen ñàkk. Am na xale yoo xam ne dañoo yaafus, am na xale yoo xam ne jàmbaar lañ. Léegi nag comme ni ñi nga xam ne ñoo yëngatu wet yooyu, ñoom dañoo def xale ñu di xeet. Nee nañ am na xale boo xam ne man mën naa jàng te doo ci sonn, soxlawul dóor, soxlawul xas, moom bëgg na jàng te am xelam neex na, kooku yomb naa jàngal. Ki nga xam ne xelam neex na te bëggul jàng, kooku laaj ne pexe, faaw danañ fexe ba bëggloo ko njàng mi. Loolu nag ki koy def mooy ki koy jàngal, mooy fexe ba bëggloo ko njàng mi. Ah waaye ki xelam neex te bëggul jàng yi, ki xelam neex, ki nga xam ne waaw xelam neex na waaye bëggul jàng, dañ ko war a bëggloo jàng bi. Safaan ba it, ki nga xam ne bëgg na jàng waaye xelam neexu, kooku dañoo war di ko naxtaan, di ko xamal ne ko xel yëpp xel tolloowut. Waaw, te ñaare foo fekk borom xel yu naqare yi nga xam ne bëgg nañ jàng waaye seen xel neexut, ñaare la nay jàpp mu dul bari, waaye luñ jàpp dootu dem. Yii yëpp nag ay jaar-jaar la, ay expérience la yoo xam ne yow mi dem bay jàngale ay at war ngaa mën a fexe ba dajale ci loo xam ne bala ngaa yegg ak xale bi ci jéngu ko daanaka dootu ko jar. Waaw, kon yooyu moom, xeet yooyu moom yu warees naa seet daal nuñ ko wàññee. Waaw, nuñ ko wàññee, buñ ko mënta ba ñu wàññi ko. Buñ demee ba jéngub xale wala ñu yegg ak moom fenn fii, ñu fexe ba nañ ko teg barab boo xam ne ñëpp duñ ko gis. Lii nag ku ko defut, coow yi ñuy wax du jóg ci dara yi, ndax jamono léegi ji, jamono ji dafa changé, dafa soppiku. Jamono ji dafa soppiku. Da ngay ne sa kër di fa def la nga xam ne bëgg njaboot gi baax a tax, waaye am na foo xam ne boo fa yeggee, am na yoo xam ne boo ko sóoraalewul, dañuy jekki-jekki rek ñëw jël si la, nga naan lu ma def, ñu ne la nangam nangam. Loolu nag nit ki daa war a xam jamonoom, daa war a dégg jamono. Waaw, lii man duma ci wax mukk lu doy, ndax coow yi xew ci daara yi da ci am yoo xam ne daf ma metti, daf ma metti, te it war naa metti bépp jullit, war naa metti képp kuy doomu daara, ah war naa metti képp kuy jullit, war naa metti képp kuy doomu daara. Am na ci yoo xam ne sax moom neexut a wax, waaye yii moom mëneesu cee ñàkk a wax. Jamono ji ku jël ab xale jéng ko ba noppi dencoo ko barab ba jéng ba mën a bañ a tasaaroo, nga xam ne ku ne mën na ko photo yóbbu fu ko soob. Loolu ku koy def ku ne yow dawoo coow, te coow baaxul. Kon Taxaw seetlu bi ma bëggoon a def ci daara, lu ma ci wax rek xeeb ko, waaye war nañoo seet daal. Wax dëgg Yàlla, man xam naa ay sëñ daara yoo xam ne, ay kilifa yoo xam ne seen daara kenn du fa dóor nit. Waaw, kuñ dem ba jéngu ko, fekk na ñu gis ne jéng rekk ci sës, waaye kañ jéng it duñ ko bàyyi mu nekk foo xam ne ñépp a koy gis. Daara yu mag ñi dàq yare ci réew mi, ñi dàq yare ci réew mi, duñ bàyyi sëriñ daara bi nga xam daf tàngoor muy dóor xale yi, duñ ko nangu. Donte nag léeg-léeg nga dem ca daara ja, boo fa yàggee ba yegg ci yenn ruq yi, da nga gis kuñ jéng, waaye kañ jéng dañ koy denc, dañ koy denc, duñ ko jéng ba noppi bàyyi ko muy rëgëj rëgëj ji, fu ne mu dugg fa, ku ne mën a gis image am. Loolu gàtt xel ci la bokk. Kon yooyu war nañ cee xalaataat, war nañoo fexe ba gàllankoor yi mën a jur di gàllankoor daara, ñu fexe ba yooyu bañ a am. Waaw, yëf yi bu ñu ko defee rek muy loo xam ne rek mbirum politique la rek, lu xew rek mbooloo jógandoo coow coow, loolu mën naa ñàkk, mën naa ñàkk, mën naa ñàkk ci yu mel nii. Waaw, mën naa ñàkk ci yu mel nii. Maa ngi jéglu bu baax. Bu ko defee ab taxaw seetlu laa waxoon ak ñetti laaj. Laaj bu njëkk bi ma nga jëm ca ki ko laaj, nee na daa dégg ñu ne jigéen bu sëyee ba tas mën naa maye boppam. Mu ne waa maye gi boppam moom, ndax mooy bu gisee ku mu bëgg da ko naan may naa la saa bopp rek, ñu daal tàmbali sëy. Maye gi boppam daal la bëggoon laaj ba xam nu muy amee. Loolu day siiw na, ku sëy ba tas mën naa may boppam, siiw na de, waaye nag jar na leeral. Mbokk yi, sëy ci boppam dafa am yoo xam ne daa bokk ca ponk ya. Buñ nee nangam daa bokk ci ponk nangam, mooy yay tax mu mën a taxaw, yay tax mu wér, mooy ponk. Kon ni ak can nekk ab ponk ci sëy, nga xam ne mooy tax ndaw si dagan la, ba ñuy bëgg, bu fekkente ne mënoo joxe lépp nga dugal ca dara, boo ca dugalul dara nga wax nangam lay toll, ñu xam bor bi nga amel ndaw si nu mu toll. Noonu la kilifteef bokk ci ponk yi tax ab sëy wér. Kilifteef mooy ki nga xam ne moo lay maye, loolu mooy alwali. Ci sharia dañ ko def par ay daraja. Kilifa gi njëkk bu fa nekkee nga xam ne mooy kilifa, mooy baay. Jigéen baayam mooy kilifa ka ko war a maye bu fa nekkee. Ka ca topp mooy maamam, maamam mooy ka jur baayam bu fa baayam nekkut, wala baayam nekk fa te mënut, comme ku feebar. Bu maamam jàllee, doomam ju góor. Bu doomam ju góor jàllee, mbokkam mu góor mu mbokkal ndey ak baay. Bu kooku jàllee, mbokkam mu góor mu mbokkal baay. Bu ñooñu jàllee nag, seeni doom moo ci topp. Bu fekkente ni ñi nekkuñu fa, seeni doom nekkuñu fa, luñ sori sori, ñu dem kon ci najaay ya, ñu dem ca najaay ya, najaay ya wala bàyyi tax ya. Najaay mooy ku bokk ak sa yaay, bàyyi tax mooy ku bokk ak sa baay. Bàyyi tax sax la, bàyyi tax, ndax loolu wàllu geño la topp. Waaw, donte nag bu ñëpp jeexee ba jeex nag, ki bokk ak sa yaay tey góor man naa jël cër ba, ndax boo ko seetee nii ñu ko rangalee, faawu mbokk lay doon, te it mbokk mu la gën a jege lay doon. Baay, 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 doom ju góor, mbokkum bokk moom ndey ak baay, mbokkum baay képp ak seeni doom. Noonu ñu ko tegalee, noonu lañ bëgg ñu tegaloo ko kilifteef ci wàllu sëy. Kon jigéen ju nuy mayee jure, kenn ci ñii ni ñu ko tegalee nag, ni lañ ko war a tegale. Bu fa bàyyi nekkee, kenn bokkut. Bu fa bàyyi nekkut, maam. Képp kuñ lim nii, niñ ko doon limee rek moo jiitu. Bu fa nekkut, ka ca topp. Bu fa nekkul, ka ca topp.
Bu fa nekkul ko ci topp bañ jeex. Bu fekkee léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne ñii nga lim doo ci gis kennam kuy dund, donte mën naa jafe, mën naa am, mën ngaa gis soxna soo xam ne ndeyam ak baayam faatu nañ te bàyyi buñ fi kenn beneen doom amul, baayam amu fi mag, amu fi rak, yaayam amu fi mag, amu fi rak, amul, amuñuy doom, nga xam ne moom dong ñum. Kooka bu demee ba gis ku mu bëgg a sëyal, mën naa seeti koo xam ne kilifa lay doon goo xam ne moom moo koy tànn. Mën naa dem ci imam bi ci koñ bi, mën naa dem sax ci délégué de quartier bi, wala beneen kilifa boo xam ne da koy jëmmal, kilifa goo xam ne ku ñu respecté la, ku ñu xam la, mu dem dénku ko kilifteefam. Waaye day fekk booba ñii kenn newu fa, waaye ñii buñ fa nekkee, ki gën a yey mooy nekk wali yi, buñ koy maye moom moo koy maye. Ah, léegi nag naka man ndax jigéen, laaj bi mooy ndax jigéen ju sëy ba tas mën naa maye boppam comme ni mu siiwee? Maye boppam moom ci sharia, bu dee amit lu yeex lay doon, te it lu néew a néew la war a doon. Waroo maye boppam bu fekkee sa mbokkum baay nga fa, waroo maye sa bopp bu fekkee sa mbokkum maama nga fa, waroo koo def bu fekkee sa dooma nga fa wala sa doom ju góor yi sa doom, waroo maye sa bu fekkee am nga fa mag ju góor wala rakk ju góor joo bokk lépp wala ngeen bokk baay kepp, wala ñooñu nga wax seeni doom na fa, wala koo xam ne bokk na ak sa baay ci wàllu geño ba noppi nekk góor, ndax kilifa góor lañ ci bëgg, góor la war a doon. Ñii nu fi lim lépp gisoo ci benn jigéen. Ñii ñooy maye, ñoo war a maye, ñoo yor, ñoo moom kilifteef gi nga xam ne sunu boroom diine lislaam moom moo ko santaane, mu bëgg ñuy fas sëy yi di joxe seen kàddu, di joxe seen kàddu. Léegi nag jigéen ji sëyi na ba tas, sëyi na ba tas, waaye buñ koy mayewaat faw nag kilifaa koy maye, kilifaa koy maye de. Sëyi na ba tas benn yoon, ku ko neex mën naa sëy ak moom. Loolu mbokk yi mi ngi am ci jamono ji, waaye baaxul, amul sécurité. Sëyal 102 yoon, waaye ku mën a ñëw bëgg la, lum la amal amal njariñ, bu fekkente ne wonoo ko sa mbokk moo xam ne dana ko xaw a teg fenn, yaa ngay dugg ci loo xam ne amul sécurité, sécuriser woo ko. Kilifa loolu lay jariñ, kilifa loolu lay jariñ. Bis bu amee jafe-jafe ba jaaxle, moom ngay dem wax ko ko, ndax moo la maye woon, moo yor sa kàddu, moo yilif sa baat. Buñ ko waree dox, moom moo koy dox. Sëy yi nga dégg ñëpp ñu naan ndaw sa day ñaan na baat góor gu, waaye nee na ko duma la may, kenn dootu la dencaat, fii ngay dee, waaye kenn dootu la dencaat, yow góor dootu la tiim. Ku am kilifa loolu du ko def. Ku am kilifa gu mat kilifa nga xam ne moo la maye woon, bis boo demee ba sëy bi war a tas, même bu góor ga bañee dana ko teg ci yoon ñu tas ko, ndax danañ tas bu sëy te góor ga yor sëy ba bëggut mu deñ. Waaye bu fekkee moo jalgati, moo teggi yoon, bu ko ndaw si waxee ay kilifaam ñu ñëw wax ak moom, wax ak moom mu bañ, wala lam ne woon lam war a bàyyi bàyyiwu ko, buñ demee ba décider dañuy wuti seere, dem ci imam bi, dem ci kilifa yi diine yi, wax ak ñoom ne leen bis ni ki tey sëy bi man ne ko mayoon dindi naa ko, bis ni ki tey day tàmbali jàpp yi te bu yére ji jeexee danaa ko may keneen. Jëkkër ji nangu wut de, dafa bañ de, waaye kilifa li muy jëriñ mooy loolu lay jëriñ, loolu la kilifa di jëriñ. Képp ko fi dégg ñu naan moom de waa ji nangu koo bàyyi, daa amul kilifa rek, daa jëloon ak yaama neex rek, koo xam ne na danga koo mosaloon, mu ñëw ne nga ne leen kii sama nijaay la wala sama nangam la, da nga koo joxoon dara mu jóg pour doxal la lii. Bis bu amee problème boo ko woowee du ñëw, du ñëw, ndax loolu sequ leen ko woon. Waaye bu fekkee muy sa baay, lu metti metti dana jóg, te bu fekkee xam nañ ne mooy sa baay, kàddoom dana ca mën a yegg foo xam ne Kàddu mënu faa yegg. Bu fekkee moo jur sa baay, mooy sa maam. Bu fekkee sa mag ju góor la, wala muy sa rakk ju góor, wala mu bokk ak sa baay ndey ak baay, wala mu bokk ak sa baay baay, ñii nga xam ne moom la sharia jàpp ñuy kilifa, sëy bu ñu bëgg a tas, même bu fekkee góor ga nanguwut, mën nañ koo jaar ci yoon tas ko te du ca mën dara. Loolu la kilifay jariñ, loolu la kilifay jariñ. Maanaam sécurité bi muy am, sëy bi lay sécuriser, ndaw si lay aar. Bis buñ ko bëggee saax-saaxe, bis buñ ko bëggee toroxal, bu ko yëgee dana wax ak kam joxoon kàddoom, kam mayoon doomam wala rakkam wala jarbaatam wala ab sëtam: maa la ko mayoon, lii taxutoon may la ko, lii da nga koy bàyyi, wala boo ko bàyyiwut, bis buñ demee ba ma yëg ne bawoo ko, sëy bi danaa ko tas. Te bu koy tas, ay seere lay wutaat. Ñoo ko seere woon, bu ñu fa nekkee, bu ñu fa nekkul, muut ñu mat seere, wax ko imaam bi mu yëg ko, kilifay diine yi ñu yëg ko, mbokk yi ñëpp yëg ko, mbokki góor ga ñee ñaan si woon bu ñu fa nekkee. Kilifa mën na cee tasub sëy te duñ dem fenn. Kon lii lu wolof di wax la rek: ku sëy ba tas, man ngaa maye sa bopp, wolof a koy wax, waaye maye sa bopp jigéen du ko def, jigéen du ko def. Même ki nga xam ne amul kenn ci mbokk yi, bu kenn doon maye boppam, xanaa kooku war naa mën a maye boppam, waaye déedéet, kooku du maye boppam. Kooku nga xam ne amul fii menn mbokk ci ñii ñu wax, menn mbokkam nekkul fii, bu demee ba gis sëy bu mu bëgg a dugg, dana dem ci koo xam ne mat na ko bàyyi wala mat na ko mag, wala daal gis nañ daal kii daal responsable la, ku ñu fi jox cër la, ku ñu respecté la. Mu dem mu ne ko: man kat dama fi amul menn mbokk, te gisante naa koo xam ne neen damaa bëgg a takk, waaw, ma bëggoon nag jël sama kilifteef jox la ko, ma yebal ko fi mu nga waxtaan ak moom. Bu boobaa, bu fekkente ne yow imam wala yow délégué de quartier bi wala yow kilifa gi nangul nga ko, day dem ànd ak kookee koy ñaan si, ne ko kat man fii kat kii fii saa kilifa, mu ñëw nuyool la ak moom: kii laa la doon wax, kii kat moo may bëgg, nee naa ko nag man fii kilifa gi ma fi am mooy diw, danaa la fa yóbbu, aw ma fi ndey, aw ma fi bàyyi. Waaw, loolu day am. Man ngaa gis fii ci réew mi koo xam ne ñii nu lime kilifa yi, amu fi benn kilifa ci réew mi koo xam ne sañ na koo mayee ci sariya. Ñi ñëpp ñàkk na leen, benn nekku fi wala bariwuñu woon te faatu nañ. Loolu bu amee, jigéen ñi du tax jigéen ji gis ku ko soob ne ko may naa la saa bopp, déedéet. Day wut koo xam ne xemmeem na mu nekk kilifaam, tey xam na ne mate na ko, mu ñaan ko mu jox ko kilifteefam, kooko nangu. Kum gis ku koy bëgg nag, mu indi ko ca kooka, kooka moo koy méngoo, moo koy bis bu gisee koo xam ne bëgg na koo kii, mu waxtaan ak ndaw si ba juboo, ñu waxtaan ba juboo ñoom ci góor ga indi fay kilifaam, ñu waxtaan ñoom ñëpp ba yeew. Moom mooy jàpp bis, jàpp barab, moom kilifa googu ndaw si jox kilifa, mu jaar nag fa mu ko war a jaarale, wuti seere ñu mayee ko, kilifteef gi nekk ci loxoom. Lu mu gis lu mu xamut moom ndaw si, ñëw wax ko ko. Ñi nga xam ne ki nga xam ne mooy denc ndaw si, bu gisee ci ndaw si ak jalgati, mu ñëw boole ko kilifa. Loolu la kilifa di jariñ. Kon tontu li mooy jigéen lu mu sëy sëy, lu mu tas tas, du tax mu mën a maye bopp. Waaw, la ñuy tudde maye bopp du rek may naa la saa bopp, bis ni ki tey sa jabar la, déedéet. Waaw, maye boppam bu fekkente am na nuñ ko mën a déggee mooy amu fi kilifa, mën naa seet fii mu nekk ku ko doy comme kilifa, mu dem dénk la baatam. Bu gisee ku ko bëgg, mu ñëw wax la. Foofu rek la yem, waaye maye sa bopp ndax sëy nga tas ne, déedéet, loolu amul. Waaw, kon boobu laaj foofu laa ci yem. 11 waxtu jot na. Bu fekkente ne sëñ Abdoulahi Samb mi ne ci xarala gi, képp ku ñëw dana la dugal ci direct bi. Numéro bi ngeen mën a dugg muy serveur vocalu jant bi mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Sëñ Abdoulaye Samb mi ngi leen di déglu, ku ñëw mu dugal la incha allah.
Kon loolu mooy benn laaj bi: ndax jigéen ju sëy ba tas mën naa maye boppam? Dajee góor gu ko bëgg rek, ñu waxtaan bu mu ne ko may naa la sa bopp. Loolu sharia nanguwu ko. Nii ñu ko waxe mënu nee demee te waru nee demee. Waaw, kilifteef mënta ñàkk ci sëy. Kilifteef mënta ñàkk ci sëy. Kilifa goo xam ne mooy maye mënta ñàkk ci sëy. Waaw, mënta ñàkk ci sëy. Ki nga xam ne sax mooy ñaani ñaare, kooko duñ bëgg mu dem moom mu dem ñaani, moom itam day amee kilifa. Bu doon jigéen ña koy maye rek, ñoom ñooy dem ñaani. Doonte ni ñu exiger kilifa yi ni ñu war a toppante, nga xam ne ku fi ne yow rek yaa war a dem wala nga yeble. Bu dee ci góor gi moom, mën na fee am ay kilifa yu bari ba noppi mu seet kam ci gën a jubóol mu ñaanale ko. Man nga fay am ay mag yu bari wala ay rakk yu bari wala ay baay yu ndaw yu bari wala ay maam yu bari, nga seet ci koo xam ne gën ngeen a juboo wala ku gën a disponible nga tànn ko. Bu dee jigéen nag, ka moom cër ba rek la ko war a jox. Kooku nag bu ko neexee moom itam mu yabalaat keneen. Yooyu moom lu jafe. Kon mbooleem ngir yi, ngirum imam Shafii, maanaam as-Shafiiya ak Malikiya ak Xanaabila yi, ñoom dañuy bëgg, dañuy chart la yastarituuna, dañuy chart, dañuy exiger teewu kilifa ñeel jigéen ji buñ koy takk, moo xam nekk na xéeg muy ab jànq wala mu dib jeeg, wala mu dib jeeg, moo xam ka ko sëyoon da koo fase wala dafa faatu mu muuru ba noppi. Comme ci man di doon daal, sëy bi mu bëgg a takkaat, sëy bi mu bëgg a duggaat, faw kilifaam moo koy doxaat, moo koy mayawaat, moo koy doxaat, moo koy mayawaat. Loolu mooy laaj bi ci laaj bu njëkk bi. Ba ca topp mooy, ba ca topp nag danay dal ñu bari, maanaam bëgg a denc sa safaak wiitar ba nelaw tuuti, daa di jóg naafile say naafile ba mu jeex, nga doog a def sa safa ak sa wiitar. Loolu day dal ñu bari. Waaye léegi-léegi da ngay dugg ci nelaw am ca mbetteel, da ngay far rek burle, nga xam ne ba ngay yeewu fekk na booba fajar jot, nga xam ne da ngaa war a waaj rek julli fajar, xaar ba suba jot nga julli suba. Kii nag nee na da ko lim koy dal daa bari, ndax nee na day faral di sonn buy tëdd. Léeg-léeg mu teel a tëdd ba du mën a du bëgg a julli safa wiitar, parce que day bëgg a naafile ba noppi doog, wala mu bëgg kii. Te foofu it safa wiitar mooy tëj ay julli, wala boog wiitar bu la neexee sax nga julli safa bàyyi wiitar. Wiitar daal mooy tëj julli guddi. Wiitar biy tëj julli guddi nag benn la war doon ci guddi, ndax yonente bi nee na ñaari wiitar ci benn guddi dañ koy tere, amul. Kon bu la neexee, bu fekkee say naafilay guddi noppeegul, boo jullee gee ba noppi, bu la neexee nga denc sa safa wiitar. Bu fekkee tàmbalee nga say naafile, bu la neexee nga def ba safa bàyyi wiitar. Bu fekkee da ngaa bëgg a julliwaat ci guddi gi, ay na julli naafilay guddi wiitar moo koy tëj, te ñaari wiitar ci genn guddi bëgguñu ko. Gis nga, kon li mën a am rek mooy wiitar daal da nga koy denc ba say naafila jeex nga doog koo tëj. Bu fekkente ne dem nga nag ba fajar jot, fajar ku ne xam na ne bu jotee salaatul fajri mooy ñaar rakkat yooyu ñuy jiitale, waxtoom day daal di jot. Muy laaj ndax day fay safa witar bu la déet. Ñi ëpp nag li ñuy wax al jumhur, bu ñu waxee jumhur ci fiq mooy ñi ëpp bari nañ, ñu bari la ñuy doon. Maanaam bu fekkee ñeenti ngir yi la, ñett yi, bu waxee jumhur rek mooy jumhurul ulama, mbooleem Nga xam ne ñu bari la ñuy doon, nga xam ne ay benn benn rek ñoo ci wax beneen wax bu wuuteeg bii. Kon ñu bari nee nañ naam day julli safa witar bu da koy fay, mën na ko fay sax bu fekkente ne julli na fajar ba noppi doog ko fàttaliku, mën na ko fi, waaye nag waxtum dëgg nag mooy def ko balaa julli fajar, def ko balaa julli fajar. Kon safa witar loo waroon def la bala ngaa tëdd, bu fekkente ne da ngay tëj say julli, waaye bëgg ngaa julliwaat, ñu ne la kon denc leen, wala nga denc witar bi kese ba naafila say naafila guddi ba noppi, nga tëdd nag far continuer ba nga yeewu fekk na fajar jot. Mu ne ndax da ngay julli safa witar doog a julli fajar wala am, ñu ne la ah kay, bu fa xajee noonu ngay def, bu fa xajee noonu ngay def. Te léeg-léeg loolu mën na faa xaj, ndax safa ak witar ñetti rakk rek la, bu fekkee witar nga dencoon benn rakk lay doon. Kon loolu diggante bu mu xaj bari na, même bu fekkente ne dem nga ba sax ñu ubbi jàkk yi, nit ñi tàmbali dem, man nga bala ngaa dem ca jàkka ji sa kër nga julli fa safa, julli fa witar, doog a dem ca jàkka ji. Boo demee jàkk nga julli tahiyatul masjid, daal di toog xaar bu ñu noodee noddu gu mujj nga doog a julli sa ñaar rakkay fajar, doog a xaar nag pour imaam ñu julli julli suba gi. Kon diggante boobu daa nuru lu xat, waaye xam naa yaatu. Te it safa witar ñetti rakk rek la. Kon loo biddanti, enfin du ma wax sax biddanti, ndax biddanti moom mën naa sori, waaye bu fekkente ne yeewoo nga daal fekk fajar jot, du tere safa witar ba nga dencoon nelawaale ko, da nga koy julli doog a julli fajar, da nga koy julli doog a julli fajar. Man faatathu salaatu shaf'i wal witri xatta talaa alfajru fa innahu yaqdiha ba'da salaati alfajri. Ba'da la wax, mu tekki ne wal afdalu an yaqdiyaha xabla salaati alfajri. Waxtoom mooy balaa ngay julli fajar, moo war a jiitu fajar, man nga koo fay, ah, ndax waxtoom nag ma ngay bëgg a weesu, moo tax mu tudd fay alxada, waaye da nga koy fay ba noppi nag doog a julli fajar. Bu fekkee fekk nga fajar jot lu yàgg ba daanaka ñi ngi kii, man ngaa julli fajar ba noppi fay lii bala ñoo julli suba, wala balaa waxtu julli suba jàll nga mën ko julli. Yooyu macha allahu wax ji bari na ci, waaye mel na ni leer na. 88 628 13 37. Kon 11 waxtu tegal na 10 minute, lu diggante bu gàtt gàtt moo des jataay bi. Ñëw naa kon ci laaj bu njëkk bi, ndax jigéen bu tas mën naa maye boppam? Tontu la jàlloon na, déedéet. Jigéen pour ñu maye ko faaw mu am kilifa, wali tuteur, faaw mu am tuteur boo xam ne moo koy maye, mooy méngoo maye ga. Sëy ba it lu ca jaxase moom lañ koy wax mu lijjanti ko. Buñ demee ba mu war a tas, ci kàddoom lañ koy tase. Même bu jëkkër ji bëggut, dañ koy dindi. Ak koo xam ne dafa nelawaale safa witaram ba suba jot, nga xam ne war naa julli fajar te suba it waxtu jot na, am nañu ko tàmbali julli, waaye nee nañ ko da ngay gaaw nga fay safa witar, julli fajar, dooga julli suba. Fajar moom it léeg-léeg danañ ko yeexe ba jant bi yëkkatiku ñu doog koo julli. Danañ ko fay moom fajar ba kera zawal di jot, maanaam mooy njaal biinu muxtaarum tusbaar. Bu xasee weesu nag kenn dootu ko fay moom julli fajar, moom julli fajar. Bu ko defee bi ci topp nag mooy ndax danañ sujjóot sujjóotub juum ci naafila, ndax danañ sujjóot sujjóotub juum, sujjóotu sahwi, ndax danañ ko sujjóot ci naafila. Maanaam da ngay waaji mi ngi naafila, far ci ràkka bi mu juum ci, mu yokk ci wala mu wàññi ci wala mu def ci ñaar yépp. Kooko ndax bu fekkee day naafila, yooyu mu def ci ràkka bi, ndax dana mel ni da koo defal julli farata wala bokkuñu? Ndax sujjóotu sahwi boo dee julli julli farata moom, boo yokkee da ngay sujjóot ba'da salaam, boo wàññee da ngay sujjóot xabla salaam, boo boolee ñaari nga sujjóot xabla salaam. Ñaari xabla salaam mën na leen a wuutu. Mu ne ndax bu dee naafila nii lay demee? Ah kay, juum bi nga juum ci ràkka bi, bu dee naafila day mel ni juum ba nga juumoon ca ràkka ba bu dee jullit farata. Am na ay istisna at ay sette, waaye yooyu du ma ci dugg ndax dafa gudd, dafa gudd. Koo xam ne nag jàng nga, mën ngaa dem ci téere yi nga dem ca, bu ko defee détail yépp nga mën koo dajale. Waaye tontu yi ñuy def fi moom du mën a indi yu bari. Boo seetee mboolam yi ma fi dugg rek, am na ruq-ruqaan yu ma bàyyi ndax moo fi dul xaj. Xam nga boo bëggee indi ñeenti laaj ak benn taxaw seetlu, li ma doon wax ci daara yi, ni mu xaw a diiree, loolu doo mën a détaillé yépp. Loolu moo tax. Waaye tontu bi daal ci tënk, tontu bi ci tënk mooy sujudu sahwi ci jullik farata, la ngay def ba war a sujud ba'da salaam wala nga def ko ba war a sujud xabla salaam ci jullik farata, boo ko defee ci jullik naafila, la la ca waroon moo la cay war, xalaas. Kon sujud xabla salaam nañ koy defee jullik farata, noonu lañ koy defee jullik naafila. Rakka bi li koy tax a mat mooy jëf yépp mat. Boo ca yokkee, yokk nga ca; boo ca wàññee, wàññi nga ca. Rakka bi na nekk ci jullik farata wala nekk ci jullik naafila, lu mu ci mën di doon, li tax rakka bi mat, li tax rakka bi mat mooy nga indi lépp. Boo ci yokkee lu ci bokkut, da ngay war a sujjuut, moo xam nga ne ci jullik farata wala nga ne ci jullik naafila. Boo ci wàññee lu ci bokk, da ngay war a sujjuut, moo xam yaa ngay farata wala yaa ngay naafila. Kon laaj bi mooy: aha kay, boo juumee ci naafila da nga koy sujjootal na nga ko doon sujjootale bu dee jullik farata. Loolay tontu li, loolu mooy tontu li. Kon loolu moom duma ci guddal ndax mi ngi ci, macha Allah, mi ngi ci téere yu ndaw yi, ñu bari jàng nañ ko. Waaw, ku ci bëgg a guddal nga dem ci téere yi. Koo xam ne nag yow soreegoo ci téere yi, waaye sa diine yitteel na la, doonte bokk na ci it, bu la sa diine yitteelee nga war a dem ci téere yi nag, loo mag mag, ndax jàng du weesu. Waaw, waaye tontu bi moom mooy lii, tontu bi mooy loolu yi. Bu ko defee, maa ngi jégalu ñëpp. Du ñàkk nag ma delluwaat ci mbirum daara yooyu ñu doon wax rek. Waaw, daara daal mbokk yi daa bokk ci noonu, daara daa bokk ci lislaam. Ba fi yonente bi wàccee ba léegi, ba lislaam wàccee ba léegi, daaraa ngi am. Waaw, waaye jàpp ne daaray démb mook daaray teye yem, loolu laa jàppe man muy njuumte, loolu laa jàppe muy njuumte. Ku jàpp loolu damay jàpp ne danga juum. Sëriñ daara démb, sëriñ daara léegi moo ko war a ëpp ay bagage, moo ko war a ëpp pexe, moo ko war a ëpp ay jumtukaay. Jumtukaay nag moo ko waxee, waxuma lu ñuy gaare fenn wata wala dara, même li ci bopp bi sax jumtukaay la, ay pexeem, ay pexeem. Jumtukaay ci ngay mën a bëgguloo gone lu mu bañoon wala nga bañ loo ko lu mu bëggoon. Loolu am na outil yooyu yor ci sa bopp, ay xalaat. Da nga mën a fexe ba xale bi bañ jàng, nga bëgguloo ko jàng. Xale bi bëggoon ay nelaw, bëggoon am po, bëggoon mbóorant, nga fexe ba génne ko ci moom wala nga wàññi ko. Waaye du bu fekkee da nga ko bëgg a def ci dóor rek wala ci jéng rek wala ci yeew, ba léegi kon yow pexe yu njëkk ya nga yoroon amélioré woo, yow yokku woo, doxuk jamono gi nangu woo ko. Te ñàkk nangu doxuk jamono dana gàllankoor nit. Waaw, sun maam yeeg sun baay nan yore woon seen soxna ya.
Ñun ñii, ku ko bëgg a yore sa soxna, man ngaa indi sa bopp coow, man ngaa dem bañ yóbbu la police ba yóbbu la tribunal, parce que démb du tey, démb du tey, tey du démb. Am na yoo xam ne dox ak jamono moo tax nit sañatu ko cëlam yilif, nay doom, nay jabar, narib donga, nay doom, nay jabar, narib donga. Nettali naa la fi léegi yoo xam ne amoon na fi ci daaray démb, waaye kenn déggu ko. Te booba amoon na fa ay commissariat, waaye commissariat yooya booba jamono yii xew léegi ak loi yii nga xam ne moom la ñuy signé, waa réew mi di ko signé, ah, kilifa yooyu di ko yore, ñu yore sécurité bi di ko yore, sañ cee jàpp nit, sañ koo téye ay fan wala ay weer, sañ koo amande nangam. Loi yooyu amu fi woon. Am na yu fi amoon, waaye kenn jëfandikoo ko, dañ koo tegoon noonu rek. Léegi nag buñ demee ba yeneen loi am, wala loi yi fi nekk ñu bëgg ko jëfandikoo, yow da ngaa war a xam sa jamono fu mu toll. Waaw, sëñ daara bi toog ci këram di jàngale, lu man mën a jàngale, lu ko Yàlla may may, bu fekkente ne xamut ne bu jéngéeb xale bàyyi ko ci buntu këram, mën nañ ko faa jël si yóbbu ko police, mën naa dem ba tribunal, mën naa dem bañ tëju ci kaso. Bu xamut loolu, kooku xamut jamono, kooku ku umpale jamonoom la. Kon xale bi ngay jàngal, loo bëgg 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 def Alxuraan ci boppam bii, bu fekkee Alxuraan du cëram, mënoo fexe ba def ko ci. Alxuraan daa am ñoo xam ne Yàlla moo leen ko séddi. Am na ñoo xam ne ka leen jàngal sax xamut fañ jaar ba mokkal. Am na ñoo xam ne lu nekk daj nañ ko ci ñoom, waaye mujj ñu mokkal. Lañ mokkal sax dañ koy fàtte, lañ mokkal dañ koy fàtte. Kon kiy jàngale moom ay pexeem dong la am, waaye ala mikk da nga mokkal wala ma rey la. Loolu mbokk yi laa ne nam daan amee bu njëkk, jamono ji bokkut. Fi mu ne nii ku ko bëgg a amal coow dana la topp, kenn sañatu ko. Nay sa doom, nay sa doomi sëriñ, nay ku mën a doon, nga yéene ko Alxuraan, jaar ko ci yoon wi rek, yoon wu valable bi. Defal say pexe rek, defal say pexe. Bu mënee mokkal, bu Alxuraan déeb cëram, da nga ci am ndam. Waaye bu fekkente ne Alxuraan du cëram, mënoo fexe fexe ba def ko ci bopp. Loolu luñ war a xam la, luñ war a xam la. Boo jaaree ci daara, loo ñàkk-ñàkkub seetlu, da nga fa gis ñoo xam ne nuñ fuñ mokkale jaaxal na la. Da ngay gis koo xam ne day bari po, bari caaxaan, waaye lu bëtam bi tege mu jàpp, lu mu dégg ci noppam bi jàpp. Xam nga kooku buy mokkal doo ka ko jàngal sax du xam kañ la mokkal. Waaye da ngay gis keneen koo xam ne day bëgg jàng lool, lu nekk da koy daj, waaye dara du dugg, dara du maanaam du jàpp dara ci xel bi. Ah, léegi nag kooku boo ko ne al mik nga mokkal, boo ko doon yeew it nangami ati du tax mokkal. Kon sëriñ daara bi na jàpp ne ay pexeem rek la am, waaye ay pexeem na ci génne yi nga xam ne day yàqu deram, yi nga xam ne day yàq réputation daara ji, na ko ci génne. Daara sàngam dañuy jéng gone yi, loolu day yàq deru daara ji. Boo demee ba am ab sañ-sañ, sa kàddu ak sa tolluwaay ci société bi may la loolu it, nga fexe ba di ko nëbb, di ko nëbb. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy dem ba gis ne kii nii muy def, ku ko jéngut Yàlla tere mën naa lor boppam. Kooku mën nañ koo jël téye ko, mën nañ koo téye, waaye buñ koy téye yi nañ ko nëbb. Ah, waaye jéngub xale ba noppi bàyyi ko ci koñ bi muy kërëj kërëj yi, fu ne mu dugg fa, loolu laa ne ku am xel du ko def, ku am xel du ko def. Kon war nañoo fexe ba indiwaat, maanaam indiwaat sunu xel ba yi ñuy def yépp ñu di ko teg ci yoon. Waaw, ndax mbokk yi, fii li fi baax, li fi baax loo fi gis mu baax rek, daara def na ca waar, daara maanaam bay na ca waaram. Waaw, waaye jamono ji yi yàq dafa bari.
Jamono ji ku ne dégg ñu naan léegi kenn mënatu la yar. Loolu ñëpp dégg nañ ko, kenn mënatu la yar. Gannaaw léegi gouvernement yi dañuy signé ay accord yoo xam ne ca àll ba tubaab yaa toog signé ko, ah Nations Unies bokk ci nga xam ne mooy mbootaayu xeet yi, ñu signé ne nangam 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 ji ku ko def lii lii lañ lay jàpp, mën nañ la cee def ba def la ci lii. Sa gouvernement bu ko signé rek, képp ku ne ci réew ma dugg na ci. Yow yëgootinoo, waaye si sa réew signé na ko. Mboolem yi nga fiy dégg ñu ciy jàpp ni réew mi ko signé, droit de l'enfant, droit de l'homme, droit de la femme, yooyu yëpp réew mi dafa signé. Signature réew mi moo tax am yoo xam ne nangootuñ ko ci réew mi, mënatu la nekk. Léegi nag nit ki daa war a xam jamonoom, nekk lu toll ne jàngalekat yore mbooloo, war ngaa fexe ba xam sa jamono. Boo xamul sa jamono ba noppi yaa ngi ci biir jamono ji, da ngay fex toujours da ngay tegal sa bopp ay ndëgg sërëx te doo ko yëg. Kon war noo gën ubbi sunu gët yi, ubbi waale sunu xel yi, ba xam ni ñuy saytoo sunu daara yi ba coow du nu topp, ba coow du nu topp. Jéng daal mbokk yi, buñ ko mënta ba, war nañoo seet nuñ koy defee, war nañoo seet nuñ koy defee. Waaw, ah buñ ko deful nag bëgg continuer ci niñ doon def, yii rek la indi coow yu bari rek. Bu ko defee di jéggulu ñëpp, di ñaan ci Yàlla mu boole nu jéggal. Bu mel ni ajjumay tey ji mooy séentu bu njëkk ci weeru safar, muy rakki gàmm, déedéet, di diggiw gàmm, mooy diggiw gàmm. Tam xarit mooy bëgg a jeex, diggiw gàmm moo ci topp, muy safar, gàmm doog a ñëw. Maa ngi jéggulu, diggiw gàmm la. Tey la séentu bu njëkk. Ñu bari ñi nga xam ne loolu dañ leen ko yittewoo, ah ñi ngi koy ñi tàmbali nañ yëngutu. Groupe bu mag boobu nga xam ne sëñ Xaarim Jóob moom sëñ Muntaxa moo ko créé. Tey jii rek jot nañ message buy fàttali ne tey la séentu bu njëkk. Bu ko defee ñëpp séentu ko rek. Waaw, képp koo xam ne gis nga ko nga te ndax loolu du mbokk yi, du mbirum kenn, du mbirum ñaar. Waaw, commission bi mënta bare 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 ba àgg ci benn lim bi, te mbooloo moom bu ñu àggul fenn fi rek politique mënu caa ñàkk, mën na caa dugg. Waaye mbooloo yoo xam ne xamante wuñ, dañoo bokk rek ay bëgg-bëgg, jokkaloo, keene penku, keene sow, keene fële, keene fële, bokkuñu sax gox yu ñu nekk, di séentu weer nga xam ne ku ko ci séen da ngay yëgle ne gis naa ko. Loolu mbokk yi, loolu lu am solo lu ñu war a jàpp la. Jullit yi buñ maase woon di séentu weer ñoom ñëpp, kon problème bu doy waar bi ñu am ci weer léegi mu jóge fi. Waaye naka jekk Sénégal noonu lañu def, dañuy jël lu rëy rëy bàyyee ko ñenn, te lu yàqukat ku ne jóg, lu yàqu ku ne jóg. Toujours nga dégg ñu naan Sénégal jullit yi mënuñoo bokk sax tabaski, mënuñoo bokk tabaski, ndax lii tax ñu mën a tabaski am na ñoo xam ne yitteelu leen, ah te ñun ñëpp ay jullit lañ. Bu fekkee jullit lañ, war nañoo fexe ba sunu weer wi nga xam ne ci la dëppoo gi di mën a yombe, weer wi ñëpp di ko toppatoondoo. Waaye am na ñoo xam ne dañuy téen rek, buñ ko soxlaa daal woo diw, weer wi fu mu toll. Li may woo ci nit di ma ko laaj, am na sax ñoo xam ne ay kilifa la ñuy doon, sëñ bi fu weer wi toll, weer wala fu mu toll, kuñ ko waroon a laaj nga dem di ko laaj. Xam nga loolu it kenn xamul lu muy tekki. Kon ñun ñëpp ñoo ko war a yitteendoo, na ñëpp séentu weer wi. Képp koo xam ne gis nga ko, nga teel ko wax fa nga nekk, nga woo aw nit wan leen ko, wan ko kee, wan ko kee, wan ko kee, na nga ko wan lu mu bon bon juróom-ñaari nit. Ba noppi ngeen fexe ba léegi yéeg la yomb na. Bu dee ci Tuubaa gi du ñàkk koo mën a woo, mën naa nekk sax ci ñii di ko séentu ji jumaa ju mag ji, nga xamal leen ne barab sàngam bii diw ak diw ak diw gis nañ ko fa. Bu ko defee ñooñu gën a ñeme buñ ko gisee. Bu fekkee fekkoon na ñett gis ko fa, ah beneen dëkk, beneen dëkk.
Waaye nañ doon def nga xam dañuy toog ba mu neex ñu, benn waaye woote ne gis nañ ko Mbadaxun. Mbadaxun daal am na ko ko fa gis, mel ni Mbadaxun daal daana ci jaww ji, ah, te am dëkk yu ko wër gisuñu ko. Loolu mbokk yi, kenn xamul lu muy tekki. Kon suñu yitte moo des ci yu bari. Waaw, suñu yitte moo des ci ñu bari. Aljamaatu rahma, boo déggee ñu koy wax, mbooloo lépp luñ jéemandoo rek, waaw, de mën naa gën a yomb. Kon foofu la ñuy tënk sunu kàddu, di ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbile. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.